Ko defoon yii ñuy ñaxtu yëpp du dañ.
Yow daal, xam naa ni sëñ Bara, ku la déglu moom, di nga ñuy indil deux types de sénégalais quand même.
Non, deux types sénégalais dafa am nii ma koy xeex. Non, Deux types sénégalais, deux types sénégalais dafa am ñu koy xeex, te loolu dafa dem ba dugg ci boppu nit ñi.
Deux types de sénégalais.
Par exemple tey man mii, man Macky Sall tournée bi mu def nii ak découpage bi ak yii di xew ci réew mi, même fii laa dëkk, maa ngi koy xool, am naa ci ay xalaat. Pourtant nit yi accepté wuñ ku mel ne man sol bolok yoru kurusam, déggoo dara ci ay tubaab, toog di expliquer naka la ñuy découpager, naka la ensemble war a doxe, naka la administration Sénégal war a doxe. Dafa mel ne loolu nit yi pare wuñ sax pour loolu mën a nekk. Te pourtant ñun ay sénégalais lañ, dañoo kon dañoo ismi xaw ma Ismaël Cissé la ngay wax xaw ma, mais loolu lañ ñu def ñun mooy yéen dem leen ngeen toog ngeen noppi, yéen a xar yi yéen a yem, bu leen xam luy xew. Mais pourquoi?
Sëñ Bara, ñu wax aussi par rapport ak ñu ngi wax wàllum góor jigéen fii au niveau du Sénégal ba ñuy sàkku sax à ce que ñu criminaliser ko. Mais je pense aussi suñu religion aussi nu muy doxee fii ci Sénégal aussi, wax nañ ko, wax nañ ci wax. Parce que dañuy gis ne carrément dañuy wax ne ñun population bi lu ëpp ci ñun ay jullit leen. Mais pour ñu déggee kàddu par rapport ak date yu ñuy amal suñu événement religieux yi, à chaque fois dañuy gis ne dañ ciy am ay
Pour woor ak wori.
Jowaalo. Ñu gis ne aussi ku mel ni comme professeur Cheikh Oumar Diagne, nga xam ne ñu ngi koy nuyu de passage, amoon na aussi sortie bu mu ci defoon sax boo xam ne dafa indi aussi polémique. Tey est-ce que jotul aussi sénégalais yi wala sax ñi nga xam ne jullit ñu régler problème yooyu en fait?
Waaw, léegi nag Xam nga fa problème bi nekk? Mooy ñi jàpp ni woor ak wor yi daa nekk problème, ñàkk a woorandoo ak ñàkk a worendoo dafa nekk problème. Foofu la problème bi nekk. Gis nga, ñàkk a woorandoo ak ñàkk a worendoo du problème.
Ah bon?
Oui, ca saxaaba ya ba fii ba koor wàccee ba tey, loolu moo mës a am te du dañ. Oui.
Jamono yonentu.
Nekk fii di coow naan nañ ko defandoo, buñ ko defandoo, loolu moo ko jarul.
Mais pourquoi Sénégal wala nekk exception si monde bi yëpp?
Mais pourtant Muawiya ak Ibnu Abbas ay saxaaba lañ.
Un petit pays comme le Sénégal nga xam ne ñu ne ñun ñëpp ay jullit leen, lu ëpp si
Dama ne la Muawiya ak Ibnu Abbas ay saxaaba lañ. Muawiya ñëw na ne ko feeñ na dañuy woor, mu ne duñ woor, te ñaari saxaaba lañ. Kon ñàkk a woorandoo moo nekkul ay problème, ñàkk a woorandoo du problème.
Mais est-ce que nekkul ci nouvelle génération de.
Non, loolu yàgg na fii ci Sénégal ba woor wàccee ak tey, amul benn jamono buñ koy defandoo ak di ko di ko ñàkk a defandoo.
Mais suñu jamono maam yi quand même, ku mel ni comme ay Serigne Touba, El Hadj Malick Sy, wala sax mun nañu wax ne Mame Baye Niass si nouvelle génération.
Alaaji Malick moo bind xenaa Kifaayatu Raaxibiin fii ma yahdi fi xadrati rabbil alamin. Mais lu tax Alaaji Malick bind ko ci biir téere boobu? Mu ngi ciy régler problème mu weer. Su fekkonte ne moom amul problème, du xam loolu sax ba koy bind.
Mais ku mel ni professeur Cheikh Oumar Diagne moom, il est allé plus loin di xamle ne jamono colonisation bi sax divergence yi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko si or yu bëri wala tabaski yu bëri amu ko woon. Colon bi moo loon wax carrément que tey jii ngeen ni woor, tey ngeen ni woor, tey ngeen ni kii, weer bi feeñ ne fii on applique.
Non, Cheikh Omar loolu da cee juum. Cheikh Omar loolu da cee juum.
Lu tax nga ne dafay ju def see?
Oui, moom xam na ko, parce que pour nga wax ne que ne lii moo doon def loo nii sénégalais yi, mais au moins que war nga am benn document boo mën a présenter sénégalais yi ne leen document baa ngi nii. Mais amul, moom amul document, amul be wax bi mu wax amul fu mu ko mën a wéer. Te man wax naa la fii téere bu Alaaji Malick bind.
Léegi yow si lan
Sëñ Touba dernier korité bi mu fi mujj a fekk, ñaari wari moo am njaareem, pour ma wax la ko, dernier kooram. Te loolu doomu Sëriñ Touba moo ko nettali Sëñ Abdou Lahad. Comprendre nga? Kon loolu daf lay wax na rek moom waxam ji njuumte am na ci.
Le professeur Cheikh Oumar Diagne.
Oui.
Lui, il parle d'archives hein, qui sont là.
Oui.
Moom ay waxi archives yu nekk fii. Loolu lay wax.
Mais archive na ko Ma dama ne la na ko copier mu wan ñu ko pour ñu noppi ñun, mais xam na ne moom li mu wax am na njuumte. Waaw.
D'accord, ñu jeexalee.
Wala da nga jàpp ne Cheikh Omar Diagne warul juum?
Non, waxuma que waxul juum, nit ku dul juum amul, mais aussi bokk na nit koo xam ne rigueur intellectuelle am, nga bëgg ko nga bañ ko, da nga koy nangul quand même.
Comme naka?
Nga bëgg ko nga bañ ko, da nga koy nangu rigueur intellectuelle am. Du wax si loo xam ne du wax si loo xam ne juste pour faire plaisir à sa petite personne wala
Ci naka la? Ba ci loo xam ne Mais moom bi mu ko waxee ak léegi génneegul ba léegi nii li muy wax ne fii laa ko gisee.
Mais ñu koy tontu aussi amul benn démonté boo démenti boo xam ne sur le plan intellectuel aussi apporté nañ ko aussi pour apporter la contradiction quand même.
Non, ñi koy tontu moom ñi koy tontu ñi koy tontu ñi koy tontu lenn lañ man mooy lenn lañ man mooy indil firnde ji Yow boo ñëwee ne ci bitti mi ngi taw, yow ñun duñ ñëw di la indil, duñ mënuñu indi firnde. Liñ man mooy wan ñu ne mi ngi taw.
Yaa ngi dégg? Moom moo ñëw mu ne mag ñi ci nii lañ daan woorandoo, ci nii lañ daan worandoo, Telegram moo ko daan def. Ah, mais loolu au moins que war nañu wax fan la ko gisee. Amul problème. Loolu rek lañ ko laaj, na indi lii wane ne moom li mu wax dëgg la.
D'accord, donc.
Man aw ma ak moom benn problème nag. Xam naa ne boo foogee ne gis nga dama lay wax fii tey benn affaire, man Cheikh Omar aw ma ak moom problème. Man Cheikh Omar xaw ma man, mais man Cheikh Omar xam naa ay magam. Xam naa rakkam. Xam naa sax yaayam. Yaa ngi dégg? Au moins que mooy li muy toog mu ñor ko, mu sol dàllam dem di ko xeexe. Boo moytuwul loolu, bu ñu demee ñun ñaar ñoo fay tase. Lu bari ci ànd sàmm jikko yi, ci position yi muy jël ci côté état ak yu mel noonu. Kooku amul problème. Yaa ngi dégg? Mais lu tax nag nga ñëw jël ci histoire Sénégal di ci saxal loo xam ne amu ci ñi la koy nangul? Comme man gis naa Cheikh Omar mu ne Blaise Diagne noddukatu jàkka la woon. Mais loolu dama ko weddi, damaa toog wal fajiri ma ne loolu amul. Oui.
D'accord, ñu jeexalee ak Boy Djiné ak it ay évasion. Yow sëñ Bara, Boy Djiné moom mbiram jaaxul la. Comment un prisonnier boo xam ne mun nañu wax ne heure bu ko neexee dugg, heure bu ko neexee génn ci kaso bi au niveau du Sénégal, évadé di évadé nu ko neexee, mais bii moom daf ma xaw a yéem, évadé ba pare di accorder ay interview ay journalistes. Est-ce que amul benn foyer population bu ñu nekk di def quand même?
Boy Djiné xam nga ne xam naa ko.
Boy Djiné mel.
Xam naa ko bu yàgg.
Ah bon?
Xawoon nañoo nekk ay maas maak moom.
Boy Djiné mi.
Waaw, ba samay xarit yoo xam ne moom ay xaritam lañ. Waaw, sama xarit yoo xam ne maa ngi leen di nuyu, ñu bari sax du ma leen tudd ndax parce que ma leen tuddee sax tam ñu ne ah yéen mais Boy Djiné man xam naa ko. Mais gis nga problème am yi, ay affaire rëccëg yi ngay dégg yépp, du ma ci mën a sori parce que affaire foofu dafa xat, ruq bu xat la.
Comment ça?
Non, ruq bu xat la. Xam nga janax dañ koo laaj ne ko ndax muus rafet na wala rafetut, mu ne jotuma koo seetlu ndax fi ñuy daje day xat.
Mais
côté yoon fii Sénégal ni mu tëddee, ngay wax li nga ci xam, boo ko waxee baaxul. Mais en tout cas daal Boy Djiné moom prisonnier riche la.
Prisonnier riche.
Waaw, xaalis bu bari la denc. Loolu nag damaa jàpp ni bokk na ci li koy def jinne.
Da nga jàpp ne dafa am fu muy jaar ak gars yi.
Koppar yi daal bokk na ci li koy def jinne.
Mais tamit est-ce que amul benn fonto bu ñuy fonto population bi quand même? Parce que un prisonnier boo xam ne ñu ne dafa évadé, buy toog di joxe ay interview nii comme nu mu ko neexee ay journalistes foofu, est-ce que amul benn infantilisation de la population bi nga xam ne ñu ngi koy commencer def aussi sur l'histoire de Boy Djiné aussi?
Yow waxuma la Kene la nit ñi ñu jiite jàppee wuñ ñu ay nit.
En tout cas ça pose problème quand même.
Loolu jàpp yegoo ko ba tey. Yow war ngaa xam ne ñi ñu jiite jàppe wuñ ñu ay nit. Man wax naa ko barki démb, ma ne Macky Sall, semaine bii ñu nekk nga xam ne li ci tuba yi nit ñi sax ñi ngi koy génnee naan tuba yi diwa ngi nii, tuba yi diwa ngi nii, nga xam ne tuba yi mënatoo ko, li ci sa tuba yi nëbbutootul, nga ne da ngay jël ab avion nëbbu ko nit ñi fii ci Sénégal, kooku xamoo réew mi. Oui, mais yow lii am nii amul benn nit bu taxaw xam ne Baye Modou ay pexey boppam moo ko génnee fii mu nekkoon ci kaso bi. Ñëpp xam nañ ne téléphone bi mu utilisé bay wax, su ci yoon bëggoon a jaar dina ko lok, dina xam ne téléphone bii la utilisé lii sangam la nekk.
Wala sax fu muy dem bi defee interview kay police.
Non, mais dégg naa par téléphone la, mais téléphone bi képp dañ ko siy jàpp di.
Voilà.
Mais ñun duñu ay dof.
En tout cas comme film de.
En tout cas daal xam naa ne.
Ah, en tout cas en 2021 ñu gën bu ñoo gëmal ne fii dafa am prison break moom.
Tuuti nag.
Voilà, war nañoo respecter un tout petit peu l'intelligence des Sénégalais quand même. Ñu jeexalee ak benn sujet boo xam ne bëggoon naa ko fàtte, l'affaire Pape Ndiaye. Ñu tëj ko un mois dont 3 mois, un an dont 3 mois yoo xam ne rek moom lay tëdd kaso.
Lu tax laajoo ma troisième mandat Macky Sall bi?
Dinaa ci ñëw.
Waaw, yaa wax foofu la ñuy jeexalee.
Dinañ ci ñëw.
Loolu.
L'affaire Pape Ndiaye.
Loolu kuy wax ci loolu nga war a wax de.
L'affaire Pape Ndiaye.
Affaire Pape Ndiaye, affaire bu simple la. Mooy man sax au début damaa jàppoon ne Pape Ndiaye dafa dem jaar ci liggéeyam, di ci lijjanti far lëj. Man carrément loolu laa jàppoon. Dama jàppoon ne Pape Ndiaye moom moo am ay xale yum xam, ay nit yum xam, ne leen ñëw leen, man sama connaissance ci yoon may na ma, mën naa leen a lijjanti seen mbokk mi. Ku ne xam na ne affaire yoon, nga dem ci avocat wala dara wala ci juge wala magistrat di fa lijjanti dara, il faut nga def nuyoo murit. Mu ne leen jox leen ma nuyoo murit. Xam naa affaire bi cóol. Parce que nit dina yàgg mën a lijjanti dara ba mu yàgg nga koy lijjanti fër lëcc. Loolu laa ko jàppee woon. Mais biñ demee ba procès am, man xam naa ne Pape Ndiaye laajul sax nit xaalis ne ko kaay ma génneel la. Amul lenn lu koy prouver. Ñi ko jox xaalis bi tamit det lañ seq ak moom bor. Te jàpp naa ne jox la xaalis pour nga génnee mbokk, foofu det amu fa. Te xam naa ne tamit moom ak ñooñu amoon nañ ay relation yu bokkul ak kaay génneel ma kii, kaay génneel ma kii. Dégg nga? Bi ci des mooy ñooñu bi coow li amee, xaalis bi ñu seqoon ak Pape Ndiaye, ñoom nee nañ bu ñu leen fayee ñu retirer seen plainte. Jàpp naa ne sax retiré nañ ko. Ci li ma jàpp leeruma. Defe naa ne lenn amatu ci woon pour tëj Pape mu continuer nekk foofu. Ma may wax ci naan dañ koy tëj at. Xam nga kon loolu daf lay wóor nekk ne lii am na leneen lu si am lu bokkut ak maanaam fajal ki plainte meram. Voilà. Te police bi ko jàpp muy commissariat central. Pam Ndiaye daf daan, maa ngi nuyu Baara Sankhare, defe naa moo fa nekk, man sama xarit la. Mais Pam Ndiaye da ko daan attaqué. Nu attaqué wu ko, mais dafay sulli ay dencam.
Da nga jàpp Ne ay règlement de compte dafa
Daf doon sulli ay dencam. Ñoo ko jàpp. Procureur yi nekk foofu, Pam Ndiaye dafay laal fuy xasen léeg-léeg. Mën naa indi buñ jotee ci moom ñu ne booy bu soof baa ngi nii, nañ ko régler. Mais loolu lépp rek daf ñuy wan ne ba léegi suñu état yi moo desee dëgër. Te it yéen journalistes yi war ngeen cee, loolu war ngeen cee jàngat. Depuis Macky Sall toog ak tey, gisuma benn journaliste buñ mës a fekk sa plateau ne la cuqet yóbbu tëj. Voilà, gis ngeen barki démb mu tëj seen TV, tëj Walfadjri. Tey ñëw na fekk journaliste ne ko cuqet yóbbu. Bu subaa ku wax lu ko neexul mën la cuqet yóbbu.
D'accord. Ñu jeexalee ak troisième mandat du président de la République wala sax troisième candidature, ban lecture nga siy def?
Ñoom dañ ne troisième candidature, deuxième mandat. Slogan boobu lañ bëgg a indi. Loolu nag li ma ci wax rek mooy fii Sénégal jëm mooy fi mu mën a jaaree baax ba faw wala mu jaaree fa bon ba faw. Yaa ngi dégg? Parce que tey Macky Sall amul fenn fu mu mën a jaar ba wan ñu ne moom bi muy def référendum yi, rien que pour bañaloon ñu lii moo taxoon. Yaa ngi dégg? Bi muy taxaw naan damay def deux mandats, damay def 7, 5, 5 ans bàyyi pour bañaloon ñu coowul mandat yi, moo ko taxoon mu amee woon discours boobu. Donte moom vision ci politique dafa mel ne at mu nekk ak la muy bëgg ak la muy nekk. Te politique, ku la gën a ëpp vision ca kanam moo la ko dàq. Fii 5 ans lan mooy am, fii 10 ans ci kanam lan mooy am. Cheikh Anta Diop day wax ba wax la moment bii ñuy dund nii, boo ko xoolee da nga naan Macky Sall lay waxal. Loolu mooy vision bu sori. Mais Macky Sall bi muy wax 5 ans laay def, daf ko gëmoon. Ñu dem ba ak 5 ans yi yegg si, mu ne ah, nekk man la ma waxoon du ma ko def. Loolu noonu nag, gis nga tey suñu événement yii bi mu jàllee dafa am lu mu ma wan lu bari. Gis nga sénégalais yi dañoo am ngëm-ngëm. Xeex bii ñu xeex ak moom bu yàggul, xeexu ngëm-ngëm la, du xeexu politique. Parce que tey xare Badar, xam nga ñaata nit ñoo fa faatu? 14 personnes. Xam nga suñu xare bii ñaata moo ci dee? 14 personnes. Te dinaa la wax fii ne la ne som Thomas Sankara ak kii suñu politicien bii ñuy wax Ousmane Sonko nuroo nañ ay affaire te ba nar a nuroo woon nuñ faloo. Parce que Thomas Sankara, président bi daf ko jàpp denc ko rek. Gars yi teg courant coupé ci Burkina bi yëpp. Blaise Compaoré indi xeex, ëmët am mu Blaise ci biir Thomas Sankara ci biir kaso bi la binde Blaise Compaoré ne ko arrêté xeex bi, mu ne ko commencé naa ko te dama koy yeggale. Bi mu génnee, Blaise Thomas Sankara ci boppam moo demal boppam ba ci kër président bi, mu ne ko defal départ nga dem. Yaa ngi dégg? Ñu élire ko mu toog. Gis nga fal boobu ñu ko fal te militaire fal ko. Loolu moo tax bi mu dawalee 4 ans, militaire moo koy rayaat. Yaa ngi dégg? Keroog le 8 mars, le 8 avril Ah non, le 8 lan la woon, le 8 mars 2021 bii, keroog Ousmane Sonko bi mu génnee, su fekkoonte ne liirul li Blaise, li Thomas Sankara dundoon, su laajoon nguur gi keroog mardi da koy jot.
Ah bon?
Ah oui, parce que Macky contrôlé loolu dëkk bi, xam na ko. Yaa ngi dégg? Gis nga nag foofu mu tolloon man le 8 mars boobu, saa bu naree laaj troisième mandat na ko xalaat. Parce que sénégalais yi ko defoon ñi ngi fi, li ñu doon bañ ñi ngi continuer di ko bañ. Yaa ngi dégg? Wala sax dañ koy gën a continuer di ko bañ.
Mais troisième candidature bi, xam nga lan moo ci problème? Déjà ñi nga xam ne ñoo ŋànkum wàllum constitution ici au niveau du Sénégal, ñu leen tuddee ay constitutionnalistes, ñoom dañ see am ay gis-gis yu wuute. Voilà, ku mel ni comme Barthélémy Dias, nga xam ne mun nañu wax ne ñu bëri ci Sénégalais yi bokk nañ ci ñoo xam ne dañ ko jàpp ne c'est quelqu'un boo xam ne kàddoom du ko jaay. Nee na kii di premier président de la République Macky Sall, constitutionnellement parlant sax, il a droit mu am li nga xam ne mooy ñetteelu mandat quand même.
Waaw, léegi Arriéraatal dañ koy dee fi donga daara arriéraatal nga ne ñi am xam-xam ci wàllu yoon dañ cee
am ay gis-gis yu wuute.
ay Gis-gis yu wuute. Waa, taxawal ma ñëw rek.
Barthélémy Diaz.
Booba la war a banaat. Gis nga deuxième mandat bii, gis nga deuxième mandat bii, ñi am xam-xam ci wàllu yoon, kan moo ci wute woon? 2019 bi muy nekk candidat, kan moo ci wuute woon ne Macky Sall warul nekk candidat? Kenn wuute wu ci. Unanimité lañ ci am, ñëpp d'accord ne da ko war a nekk. Suñ demee ba ñëpp d'accord ba mu yàgg nit ñi wuute rek na ba. Xam na ne nekkatul ci dëgg. Bi ci des mooy maa ngi xaar ku mel ne Youssou Ndour, moom bañ troisième mandat ko tax a dugg ci géew bi.
Léegi yow Youssou Ndour moom, lan mooy sa problème ak moom? Yow tamit sëñ Bara.
Aw ma moom problème. Youssou Non, Youssou Ndour dafa toog Sénégal, politiqueul.
Sëñ Bara, léegi nga commencé ba histoire de.
Man Youssou Ndour bokk na ci sénégalais yi ma gën a bëgg.
Ah ok.
Yaa ngi dégg? Mais dafa nekk Sénégal, mais bu mu tax nag duñ wax dëgg. Dafa nekk Sénégal, musul def politique. Ablaye Wade bëgg ñu forcer troisième mandat, loolu naqari ko ba mu ne fekke moo ko ci boole. Mais kooku parewaat na pour taxaw di layaat troisième mandat, attanu ko. Ay ñoom la Abdou Latif Coulibaly, ay ñoom Moustapha Niass, jàpp nga ne ñooñu nga xam ne ñoom moom coalition anti troisième mandat lañ tudd. Ñoom loolu moo leen boole, ñu doon xeex troisième mandat ba daje. Mais ñooñu nan la ñuy taxawaate bëgg a jàkkaarloowaat ak même sénégalais yi, bëgg a layaat troisième mandat? Dafa mën a nekk.
Y a problème quand même.
Ah mais mënul nekk. Youssou Ndour gàcce googu attanu ko. Man xam naa ko. Guerrier la, ñemewul a taxaw jàkkaarloog sénégalais yi. Bërki démb mu ne Wade du ko fi defee. Tey mu ne Wade Macky da koy def. Amul lu ko jaral ci àdduna. Jaralu ko Niass, Latif Coulibaly jaralu ko ko, jaralu ko ñeneen ak ñeneen. Oui, mais Macky Sall moo la gën a xam ne moom warul def troisième mandat. Bu mu ko def. Oui.
Léegi Serigne Bara Ndiaye, def gis guide religieux tradipraticien.